حي على الصلاة.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen ziyaare ci bés bu tedd bi, fas yéene lañ jox seen naafila ak bis bi doon ñeent rakka. Rakka bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad, izaa jaa nasrullahi juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Naafila bis bi doon ñeent rakka. Rakka bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, izaa jaa nasrullahi juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Aw sëriñ bi wax ne képp ku def julli googu bokk na ci ngëneelam mooy bu faatoo des na ko defal yiw ku dee ci jihaad, te buy dekki dana dekkaale ko laar. Wax na ne buy jéggi siraat dana gaaw lool ci moom.